Ayuhan naas la waxoon, yéen nit ñi, maa ngi leen di xamal ne day sama rendez-vous ak yéen fële ci aljanna la. Sama rendez-vous ak yéen fële ci aljanna la, waaye du fii ci àdduna. Nga xam ne kon mi ngi tàggatoo ak nit ñi, di leen jox rendez-vous ne jullit ñi ne fële ci aljanna la war a tasee ak ñoom. Kon mu ne leen nag na ngeen xam ne rendez-vous bi, bu ñu demee ba ca géeju Kawsara ga ba taxaw fa jàkkaarloo di naan, na ngeen xam ne rendez-vous bi foofu laa ko joxe. Waaye itam li may ragal ci yéen, yéen nit ñi, li may ragal ci yéen mooy àdduna laa ragal ci yéen, mbirum àdduna, ngeen ne ci àdduna di xëccoo, di xëccoom koom, di xëccoo ay daraja, di xëccoo yëfi àdduna, ba loola dox seen diggante ak seen borom. Loola daal tiit naa ko ci seen diggante, yéen jullit ñi. Loolu alayhi salaatu wasalaam da koo dénkoon jullit ñi. Wattandiku loo ñu àdduna ak ay mbiram ak lim làmbu ba du dox suñu diggante ak li suñu borom bëgg ci ñun. Waaye bokk na ci li yonente bi alayhi salaatu wasalaam dénkoon jullit ñi mooy julli. Julli moom ci dénkaane bi da koo baamu ay yooni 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 yoon. Waaw, assalaatu, assalaa, assalaa, assalaa. Loolu day daal ne allahu fi salaati, maa ngi leen di dénk julli, maa ngi leen di dénk julli, maa ngi leen di dénk ngeen fonk julli te taxoog moom. Ndax kat Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ku koy dàkk, yaa ngi koy dàkk ci biir julli yi. Loolu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam digaloon. Bu ñu delloo ci dénkaan bi sëriñ bi defit, da nga ciy fekk loolu mu di ñu dénkaat julli moom itam. Loolu danaa ci ñëw léegi. Kon loolu day wane ne rek alayhi salaatu wasalaam ak mbirum sëriñ bu mag bi seeni mbir benn la. Waaye itam mu dénk ñu ne nañu wattandiku bu baax ak jigéen ñi. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam da koo dénkaane woon. Ittaqullaha fin nisaa yi, na ngeen ragal Yàlla ci jigéen ñi, na ngeen ragal Yàlla ci sàmmonteeg seeni àq, ci yor leen, ci dox seeni warteef ci seen diggante ak ñoom. Maa ngi leen di dénk ngeen di jëflante ak jigéen ñi jëflante bu yiw, ngeen di jëflante ak soxna yi jëflante bu rafet, te wattandiku di leen teg àq, wattandiku di leen lor ci seeni wax, waaye wattandiku di leen lor ci seeni jëf. Loolu maa ngi leen koy dénk ngeen wattandiku ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon dénkaane la boo xam ne des na, waaye dama ko doon fàttali rek cof ci tuuti ngir ngeen xam ne mbirum yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak mbirum sëñ bu mag bi benn la. Noonu itam nii ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam defee, noonu la ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul defee moom itam laataa muy ñibbi Tuubaa. Xam ngeen ne ci bisub samedi la sëñ bu mag bi dajale mboolem taalibe yi ne woon foofa ci njaareem. Te lu jiitu loolu sax sëñ Seex Fattako Jóob nee na tam xarit wi mujj mooy tam xarit wi jiitu wi mu demee. Sëñ Seex Fattako Jóob nee na bi weer wi teroo, nga xam ne mooy at mu beesum jullit ñi, di weer wu njëkk ci weeru jullit ñi, sëñ Seex Fattako nee na sëñ Tuubaa daf ko wax ne ko: Seex, ruu yi jëm déwén fi mu ne nii lañ leen di programme. Ruu yi nga xam ne ñoo war a fekke déwén fi mu ne ci weer wii muy Muharram, ñi war a fekke déwén ak ñi war a faatu ci at mi nga xam ne waruñoo fekke déwén, ci weer wi la ko suñ borom di programme. Maanaam ci bis bi njëkk ci weeru Muharram ci la koy programme. Ñi nga xam ne ñoo war a dund fekke déwén dañ leen di teg ne, ñi nga xam ne ñoom déwén waru leen fee fekk dañ leen di tege na leen. Waaw, loolu sëñ bu mag bi da ko waxoon sëñ Seex Fattako Jóob ne ko loolu suñ borom programme fekk ndekete moom itam ci at mooma ca la fi façon yéene bàyyeekoo moom itamit. Te sax nag ci at moomu ci la sëriñ bu mag bi sëñ Seex Fattako Jóob nee na ci la jël gaal goo xam ne da koo daajlu, ñu teg ko ci mbedd mi, daal di wax daal ne: ma baqiya min al arzaqi fa huwa li xayri. Li fiy ñëwati ci ay wërsëg daal, loola ñeel na keneen ku ko moom ku dul man Ahmadu. Mooy at moomu nga xam ne moom la fi mujj a def, nga xam ne la fa ñëw lépp ci at mooma ci ay addiya dañ koy dajale di ko ber, waaye daawu ko laal, ndax nee na booba li fiy ñëw moom ci ay wërsëg keneen na ko moom ku dul man Ahmadu mii ñu koy indil. Loolu ab signe la boo xam ne yu doon wane ne kii kon moom mi ngi waajal nag ngir dellu fa mu jóge woon, mi ngi waaj ngir dellu fa mu jóge woon. Wax nañ ne sax tabaski gi nga xam ne moom la mujj julli moom sëñ bi, tabaski gi mu mujj julli nga xam ne tabaski weer rek la ci tegaat daal di ñibbi Tuuba. Tabaski googu bi mu ko jullee ba noppi wax na ni sama borom xamal na ma ni sama àndaari sunna fees na, dara xajatu ci. Waaw, sama borom xamal na ma ni sama àndaari sunna fees na, dara xajatu ci. Xam nga tabaski sunna mu akkada la. Bi mu ko jullee ba noppi nag mu ne sama borom xamal na ma ne day sama àndaari sunna fees na ba dara xajatu ci. Loola mooy kon tabaski gii mooy tabaski gi may mujj julleendoo ak yéen, ndax àndaar yi ñu moo koy defal day fees na dell. Bis itam wax na moom sëñ bi ne sama borom xamal na ma ni sama àndaari farata fees na dell ba dara xajatu ci. Sama àndaari farata fees na dell ba dara xajatu ci. Loolu itam wax na ko, mooy lii julli, lii woor ak yi ni mel, loolee itam ay àndaar yamu koy tàbbal yooye fees na dell ba leneen xajatu ca.
Loolu itam sëriñ bi wax na ko ci ak mu jëm. Wax nañ ne itam am na bis boo xam ne sax wutlu na gëléem, li ñuy wax gëléem, dal ci yéeg dem ba sori, wàññeekuwaat. Bi mu ñëwee dal ni lii mooy li ma dese woon ci li yonent bi alayhi salaatu wasalaam def te defaguma ko woon. Lii mooy li ma dese woon ci li yonent bi alayhi salaatu wasalaam def te defaguma ko woon. Kon ku daan xeeñtu sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam la woon. Mooy li may wax ne seeni mbir ak mbiram ak mbirum yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa nuroo bay benn. Loolee lépp histoire yi daf koy dëggal te itam daf koy wane. Mu mel ne nag bi ñu demee ba ci bésub samedi boobu may wax, samedi nga xam ne samedi bi mi ngi nekkoon le 15 juillet, 15 juillet 1927 la woon. Samedi 15 juillet 1927, waaye di samedi 16 muharram, 16 fan ci weeru muharram wii nga xam ne moom lañ jeexal démb ci la woon. Sëriñ bi, bi mu jullee tàkkusaan ba noppi, ci la dajale mboolem taalibe ya fa newoon, daal di wax ne nañ ko dajaleel ñëpp. Bi ñu ko dajaleelee ñëpp, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ci Irwa un Nadim, ci xutbatu wam sa sin bi, wax na ni bi ñëpp dajee ci samedi jooju nga xam ne moo tase woon ak 15 juillet 1927 di 16 muharram 1346 de l'hégire, sëriñ bi dafa laajte dal ne ndax ñëpp dajee nañ fi. Te moo ne ci veille bi rek.